Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen baal àq bu baax, di leen baalu àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñuy jiital ci ziyaara bi kilifa ak jataay bi ak mbooleem ñi nga xam ni teew nañ, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp rek, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox wàccuwaay bi yell ci yow, di ñaan bu baax Yàlla nañu suñu Boroom gën a taw féexal bis bi ñu yàgg koo teewee, barkeb Sëñ Tuubaa. Ginnaaw waxtu yi dafa xoj ci jëm ci jeex, dañuy daal di njëkkante ak kàddu yi rek, daal di koy tënk. Bu ko defee kàddu gi dañu koy yëkkati ci turu Sëñ Mbay Jóob mi nga xam ni moo jiite fédération bi nga xam ni moo lëkkale mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk ci Njenne ak li ko wër. Yàlla dogal ñu àndante ak sët yi nga xam ni ñoo taxawal bis bi tey, ci bis bu tedd bi nga xam ni moom la ñuy amale fii ci Njenne Lagan. Yàlla dogal na nag kàddu yépp rek kàdduy cant lay doon, incha Allah, ndax ku nekk xam na ni bis bi yàgg nañ koo def foofale ca Touba, waaye bi nga xamee ni am nañ yéene ci indi ko fii ci Njenne, jaar nañ ko fi ñu ko war a jaar. Mu mel ni Sëriñ Sidi Baara Jenn mi nga xam ni moo nekk ci bopp bi, bi mu ñëwee dajale na mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo nekk Njenne ak li ko wër, ñu def fi ay réunion yu fasantikoo, lépp rek ngir waajal bis bi nga xam ni ci la ñu nekk tey. Mu mel ni nag ci biir loolu ñu sawar ci lool, ndax liggéey la boo xam ni gannaaw liggéeyu Sëñ Isaa Jenn la. Ku ñu ci woo rek da nga ciy sawar, ndax ñun ay ndaw lan rek yoo xam ni suñu yëngu ak suñu dal lépp fasul yéenee génn sëriñ bi. Moo tax bi Yàlla dogalee ñu andi liggéey bi, fas ko yéene ànd ak ñun, ñu sawar ci lool, ba tax na ñu ci doon def suñu kem kartan ngir bëgg lu jagal bis bi. Xam naa ni ni ñu koy waxee rek ak njëlbeen la, waaye incha Allahu taala am nañ yaakaar ci li nga xam ni mooy ñëw ci kanam, ndax képp koo xam ne rek bokk nga ci daayira ak daayira boo mën a bokk, ñëwee nga pas-pas, ñëwee nga yéene joo xam ni wane nga ni bis bi yow yaa ko war a jagal. Mu mel ni jekki sax di lim ay daayira du ko mat, ndax bu ñu nee ñëpp rek bàyyiwunu kenn, waaye bu ñu nee fépp bàyyiwunu ñenn. Kon mu mel ni kàddu yi moom kàddu yi cant la yu bàyyikoo ci mbooleem daayira yi nga xam ni ñu ngi ci biir fédération bi, jëm ci daayira bi nga xam ni moo lëkkale sëti Sëñ Isaa yi ak ay soppeem. Ndax wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee ànd ak ñoom liggéey bi, wax dëgg dañu ko bàyyi ak ñoom, xataluñ leen ci benn côté, waaye itam lépp loo xam ne rek yaakaar nañ ñu ci, ñu koy bàyyee ak ñun saa su nekk di ñu ci déglu, nañu ko tàmbalee woon ci njëlbeen nga ba fii ñu yegsi. Doyloo nu ci lool itam, te manoon bi ñu ñëwee rek ànd ko ak ñun di wane ni ñun ay kilifa lañ te yéen ay taalibe ngeen, te bu boobaa doxin wi mën naa sooxee, waaye dañ ñoo gëmal ni kat ay taalibe yu fekk ci seen moroomi taalibe yéen, te loolu mënoon na leen cee bañ a fekk. Kon daal mu mel ni liggéey bi yomb na ci ñun lool. Mu mel ni nag noonu la ñuy waxee rek, di profito di wax bépp daayira boo xam ni Yàlla dogal na nga teew fi ci suba ba léegi te kàddu fédération bi ak seegul ci yow, ñu lay tàllal loxo di wax ni lépp rek loo xam ni ñu ngi koy dox ak di ko wax ci lu lëkkale daayira yi ngir bëgg rek lu jëmale Njenne ca kanam la, waaye itam bëgg lu jëmale liggéeyu Sëñ Isaa ca kanam la, ndax Njenne ak li ko wër lépp rek kenn ku ci nekk xam nga ni la ne fa yow Sëñ Isaa ko fa def, te it sag yëngoog sag dal ni ma ko waxee woon léegi, lépp rek dara génnu ci sëriñ bi. Kon bu ñu taxawalee kuréel goo xam ni dañoo bëgg a lëkkale mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk ci biir Njenne ak li ko wër, képp koo xam ni waxtaan wi doxagul ba agsi ci yow, xamal ni ñu ngi lay tàllal loxo te fas nañu yéenee dem ba fekk la fa nga nekk di fa yëngoo, ñu waxtaan ci ak yow ngir nga ñëw bokk si ci biir liggéey bi. Ndax yaakaar naa ni waax faat noonu rek la ñu ko defee. Yaakaar naa bu bis bi jàllee daañu fas yéenee defaat ay waxtaan yoo xam ni ñoom danañu gën a dugg siwaat bu baax a baax, nga xam ni ci biir kuréel gi la ñuy bokk. Yàlla dogal na mbubb yi nga xam ni moom la ñu sol ci li ñu tàmbalee liggéey bi la bokk rek, ngir gën a màndargaal ni fédération bi incha Allah taxaw na te fas nañu yéenee dem fu kawe njort yépp incha Allah. Kon daal ñu ngi ñaan bu baax bis bi Yàlla nañ ko yàgg a fekkee, te lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy séentu ñu ciy am lu kawe njortu.
Ñu dund ba déwén te weesu ko, barkeb sëñ Touba. Di ñaanal bu baax sëñ Sidi Baara ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la bokkal daayira bi ak mboolem soppe yi ak ñi am yéene bokk ñëpp. Kenn ku ci nekk, Yàlla na suñu borom dolli kàttan, dolli la man ba yéene ji nga xam ni am nga ko ci bis bi, saa su nekk rek nga koy mën a doxee. Di sàkkuwaat ñaan bu baax ci taalibe yi, di sàkkuwaat ñaan ci kilifa yi, ñu ñaanalaat taalibe yi bu baax, ndax ni ñu koy waxee rek, ab taalibe moom boo ko ñaanalee mu gudd fan wér, bu yoree rek lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko, ba bu wootee mu mën a jóg def ci dooleem, bu laajee mu mën a joxe aw ñaqam, bu boobaa liggéeyu taalibe yeeg yéeneem dana mën a mat ci sëriñ bi. Te ñun nag dañuy gën a dalalaat sunu xel bu baax, ndax lépp loo xam ni ñu ngi ci yëngu, bu ñu xoolee dañuy gis kilifa yi jiituñu ca, waaye gën ñu koo bëgg lool. Ab taalibe nag bu dee yëngu ci dara, bu gestoo gis ab sëriñam ci gannaawam, bu xoolee ci kanam gis fa ab sëriñam, kookee war naa dalal xelam bu baax. Te ñun bëgguñu leneen feneen, ndax kër sëñ Issa lépp a ngi fi. Kon lépp loo xam ne rek lu ñuy dox la, loolu lu ñuy ñime lay doon incha allah, ndax kilifa yi ñu ngi ñuy dooleel te it ñu ngi ciy jàppale. Kon daal mu mel ni fédération bi loolu mooy yéeneem, mooy fépp foo xam ne ab daayira nekk na fa te yëngu ci kër sëñ Issa, ñu ñëw boole la ci kuréel gi, ñu nekk benn, topp ci ginnaaw Sëriñ Mbay Jóob incha allahu taala. Fas yéene rek lépp loo xam ne luy doxal kër sëñ Issa la, ñu fas yéene teg suñu tànk di ci yëngu. Yàlla na nu may nun jàmm ak ngërëm ren, te suñu déwén gën ren jile fopp. Yàlla na nu may ak yokk te may nu yokke te may nu jébbule lépp, te may nu ak mbég du ñu jox mbég yu xëy ni xëpp, andil ñu taw feex ak jëfi taw feex ak gaa yi taw feex yu xëy ni xëpp, ba ñu liggéeyal Yàlla, liggéeyal yóneen, liggéeyal sëriñ bu mag bi. Te Yàlla na nu am nag ñun ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb ñoñam aw faw aw fan wu gudd ki koomi koom, barkeb sëñ Tuubaa. Ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi, coono yi moo ñu jàpp teyit waajuñu ko woon. Loolu moo waral biñ ñu woowee rek ñu daal di ñëw di ci feeñal suñu yéene rek, waaye liñ ñu waxloo woon sax ëpp na loolu. Waaye yëg leen ni daal kàddu yi gudd gàtt yépp rek ay cant la. Ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa yaajo saay rek baatin, barkeb sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di leen nuyu ci turu sunu sëriñ Cheikh Abdou Latif Diène, xalifa général bu Njenne. Yàlla na ko sunu borom yàggal lool ba lépp lu mu bëgg a liggéey ci kër gi mu liggéey ko, ànd kook taalibe yépp ci barke borom Njenne. Wax ju du gudd, waxat naa suñ sëriñ sax mu waxaaleel ma ko rek. Maanaam dañuy soññee rek ci fédération bi nekk Italie ci liggéey bii, ndax am na luñ ci sëñ bi waxan daaw, waaye dafa àndan ak beneen liggéey, moo tax ñun ci war na yëngoo yëngoowuñ ko ci, ndax dafa am liggéey Ceyeen Jolof bu mu joxoon fee moom sëriñ bi noonu, dafa bëgg ñu defal ko fa ay néeg, boole woon noog sëñ Galas Jenn doomam mi ak Baara Jang ma ko jiite. Ba biñ ñëwee ci màggal gi am lu andi woon kere ban ko koy jébbal, mu woo sëñ Galas, woo Baara Jang ak Sidi Thiaw, ñoom ñu toog, mu jox leen ko sëñ Galas. Waaye ñu am luñ ca jotoon a jël muy 2000 euros, ñu dem jébbal ko sëñ Sidi mais ni ko ñoo ko tàmbalee ci liggéeyu daara jigéen tax muy tegu xeer wi. Waaye fas nañu yéene nin taxawee ca këru Ceyeen Jolof gee ba def fa ay bâtiment, fas nañ ko yéene def ci daara ji, ndax nun alal Cheikh Issa rek lanu, sëñ bi la ñuy déglu, sëñ bi bu nu joxee ndigal amatuñ ci sago, ndigalam la ñuy déglu, lum ni def leen ko loola den ko def. Ca jox na ndigal ca Ceyeen Jolof, jox na ndigal ci daara ji. Waaye jamono ji dafa jafe-jafe koo xam ne léegi réew ma na meloon danaa melatul, waaye kon ñaar yëpp la ñuy boole. Waaye fas na ni yéene incha allah képp kuy dégg suñ kàddu ca nekk Europe ca bokk ci fédération bi, daara ji ñoo ko war a liggéey incha allah. Dinañ ci taxaw nin defan fee den ko def fii incha allah. Fii ko ëggul daal suñ loxo du ci deñ. Di ko yëgal ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, moo xam ku nekk Italie, moo xam ku nekk Espagne wala France, ak foo man nekk ci Europe rek, tàll nañ la loxo ci daara ji nga xam ni sëñ bee ko digle, ca sët yi nekk fi, ca sëñ Sidi mooy jiite leen. Kon loolu ci la ñuy soññee. Ca yéen Jolof itam àggagul, ndax benn bâtiment fa nekk, ba ca des yëkkat nañ ko waaye da raseegul. Ci fas nañ yéene lépp dina àgg ci ndigalal sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom lépp lu mu digle day am, ca moo nu ci jox ndigal. Kon loolu rek la ñuy soññee, di sant bu baax. Suñu baat dafa xaw a naqari tey, di jéggalu baax. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xanaa di bala ñuy sori dañuy jiital kàddu yi tuub ak jéggalu ci war a yëkkati ay kàddu ci kanamu suñu kilifa yu sell yu tedd yi. Te it muy kàddu yoo xam ni nekkut woon lu ñu programmé, daf ñoo dab. Ndax léegi ci bëccëg la kuréel gi daje ni man maa war a wax. Biñ ma koy sas sax far fekkuma fa, dañ maa fekki fa ma nekk wax ni ma kuréel gi nee na yow yaay wax. Te ku ne xam na ni it wax nattu la, wax ci boppam nattu la, ndax bu baaxee lu fi baax jëfi jàmbur laa nettali, du man. Te lu yàqu ñu ni ngóor sa wax na aw njombe. Kon loolu kuñ ko jox xam nga ne nattu nañ la. Waaye nag wa ala kulli xaal, al imtithaalu laa yadur. Say kilifa buñ la santee loo xam ni luy dooleel diine la, di dëgëral ak bokk, loolu sikk nekku ci. Te itam mënta ñàkk ku toog fii jéem a jàngat tuuti ci dunduk Cheikh Issa Diène, ndax mënu fi dajale. Te nit ku nekk it la nga am loolu ngay bégee. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Te ñun amuñu lu dul Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu. Buñ fi fanaane woon a firi ay xadis ba suba, fanaane maxaarijil xuruf ba suba, di tafsir ba suba, te jàngalul ñu kan mooy Cheikh Issa Diène, xoli nit ñi buñ delloo ab xiif la ñuy yóbbaale, ndax Cheikh Issa moo leen fi dajale. Jombut kenn ku ci nekk ci ñun fa nga bàyyi ko, mën nga faa bàyyi daara, mën nga faa bàyyi borom xam-xam, mën nga faa bàyyi ñu dégg xadis, mën nga faa bàyyi ñoo xam ne dañuy dund tasawuf carrément, waaye mbër ca ka ko jàgge roor. Nun Cheikh Issa moo nu jàgge roor. Li nuy am ci Serigne Touba ci moom lañ koy jëlee. Cheikh Issa moomu nag jàngat ko day aaje tuuti ak teeylu, ndax boo juumee tuuti da ngay dégg rek ñu naan ab seex la ci seexi Serigne Touba yi, nga bëgg koo canaliser ak seex yëpp, te seex yi dañoo am ay dimension. Dimension yi nag nañuy toll ci baatin, du ma ci dugg ndax man du ma nituk baatin, moo tax xaw ma baatin. Waaye nag am na jàngat yu sew yoo xam ne képp ku Yàlla may am xel mën nga caa sukkandiku def ko muy ab nattukaay ba nga xam kii ñuy waxtaane kan la, ak ban dayo la am, ak ban dimension la am ci Yàlla ak ci Serigne Touba. Ba ca jiitu mooy man dama seetlu bépp wàlli wala nituk Yàlla boo xam ne dañ koo annoncé laata muy dikk jamono, foo ko fekk souvent nit lay nekk koo xam ni jantub réew moom dëkk, jantub réew moom feeñee lay doon. Xool ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Cheikh Omar Foutiyou Taaha, bi mu dikkee wax nañ ni Mbàkke daje fa ak soxna Maam Jaara Jaariyatullaahi Mariama Buso. Te bi muy dajeeg moom fekk moom rootoon na ba pare. Ba mu dajeeg soxna si, soxna si amoon yéene di ko joxum ndox, dafa wax ni buñ ñàkk a jël ndox mi mu ñuy jox, nañu mottali yéene ji. Ba mu ko gërëmee ba noppi dañu faaraw ndeyjooram giire yi am na góor Yàlla gu ci tëdd goo xam ni moo war a leeral jamono. Kon kooku joxe woon nañ ci moom misaal ci ak dikkam te dikkagul. Waaye gis nga bi mu dikkee noonu la mel. Am na ci ñoo xam ne nag bu ñuy joxe misaal tamit fokk duñ ragal débat bi, ndax buñ ko ragalee du leer. Il faut ñu joxe misaal ci ñu bokk ci yoonu murit, joxe misaal sax ci ñu bokk ci yoonu murit. Mën nañ ci citer rek ku mel ne Alhaji Malick Sy. Xam ngeen ni bokkul ci tarixatu muridiya, waaye aw turam moom amul benn Sénégal bu mu duggul sa nopp. Moo xam nga ànd ak moom ci tarixa wala nga ñàkk ànd ak moom. Gis ngeen diggante Maam Fawade Wele ak Cheikh Omar Foutiyou, fañ jaar ak sir ba mu ko yónnee, ba mu sukkandiku ca addiye jooju mu ko yónnee woon, ijaazaal ko, jox ko ijaasa. Ijaasa itlaax sax, ndax ijaasa kese mooy yow nga war koo jëfandikoo, waaye bu ñu nee ijaasa itlaax mooy nga war koo jëfandikoo, am droit jox ko ñeneen. Gis nga Alaaji Malik la mu waxoon ca moom bi mu delsee, yaakaar naa ne fu yoonu Tijaan agsi ci Sénégal loxoom dugg na ca biir. Waaye gis nga kii di Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, moom la ñu gisagoon ci seexi Sëriñ Tuubaa yi, muy koo xam ne way juróom xam na ni muy tudd te dikkagut, xam na soxna sa koy am te dikkagut, xam na foofu sëriñam di féete, xam na nam fay toll. Kon moom boo déggee ñu naan moom lu dafa bokk ci seex Sëriñ Tuubaa yi, naam ci seexi Sëriñ Tuubaa yi, waaye dafa am dimension bu spirituelle boo xam ne moom dafa beru, bokkut ci loolu. Préparation suñu borom moo jiitu ci moom laata muy dikk ci sëñ bi. Ba Yàlla dogalee it way juram jaar fam jaar ba agsi ci Ahmad Rachid Ñaan jëflante gën jëflante, Cheikh Abdou Salaam bind na ko muy lu leer, boroom xam-xam yi nettali nañ ko ba ni Cheikh Issa Diène feeñee ci wetu soxna Mariama Diop. Cheikh Ibrahim def lam ko waxoon, tudde ko Seydina Isa Ruhullah. Ba mu ko ko tuddee it, xam nga Kajoor jaaxaloon nañu bari, ndax boobu miinuñu woon loolu ñoom. Ku ci masaana am doom, sa doomi baay, sa doomi ndey, sa dëkkandoo ak yeneen ak yeneen, boobu loolu lañ miinoon. Waaye amub doom romb fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko Seydina Isa mi nga xam ni bokku moom Seyd dem na ba ñëw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doog a ñëw, booba jamono miinu ko woon. Yàlla dogal mu def la ko wali yu ba waxoon, dalal ko alquranul karim, yóbbu ko xandiraan, alquraanam rafet, mu dellu siwaat jaar fam jaar ci digganteem ak sëñ Massamba Diop Cham ba jox ko ay hidaayaam. Waaye gis nga loolu yépp taxut mu jóg dem ci sëñ Touba, te booba turu sëñ bi agsi na ci moom. Mu yëkkati ay hadiyaam di ko jox Seex Massamba Diop Cham, Seex Massamba Diop Cham di dem ci Sëriñ Touba di ko ko joxeel, di dellu siwaat, mooy gisantewaat ak moom, te taxul mu jébbalu ji. Maanaam bi muy jóg di jébbalu ji, li ma bëgg a wax mooy ndigal moo ko yëkkati, maanaam ndigal li wax Sëriñ Touba ni ko wooteel rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ne la gis musaafahatan, mu wax ko loolu. Cheikh Issa Diène miit ndigal la ko wax ni ko jógal àndi ak Serigne Touba jàppale ko ci liggéey bi. Loolu mooy dëgg. Ngir dafa tëdd guddi gént gis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ci nituk secondaire la, dañ ci àttewoo comme gént nii nii rek, mënees naa xalaat sax seytaane dugg ca, mënees naa xalaat dara perturbé la. Waaye bu jee Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga gis ab xadis ji rot wan ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér la, wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ma gis ci ay nelaw, ci gént man nga gis, parce que seytaane mënu copier sama jëmm. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis. Aaya bi mu ko fekkoon muy jàng yit, dégg nan sëñ Galas mii kere fekke na ko bi ko sëñ Abdou Latif di nettali. Sëñ Abdou Latif, Sëñ Issa nettali na ko ñu bari, waaye nettali na ko ba nettali ko sëñ Abdou Latif Jenn mii, ndax nee na fii lañ nekkoon ci daara Baye Moussa Guèye gang ji di jàng. Sëñ Basiiru Jenn xay jaar fa, fekk ko fi muy jàngee, mu ni ko Abdou Latif, nañ ànd nga nuy ji sa baay. Nee na jàpp ci loxoom, ñu fekk maam Cheikh Issa fii ci biir kër gi. Nee na bi ñu àggee la ko Cheikh Issa bi mu nuyoo ba noppi, Cheikh Issa laaj ko ni ko Abdou Latif, foo toll ci alxuraan? Mu wax ko ko ndekk ci sumun jooju mu faka ay min xariyatin ahlaknaha ila axir aaya, mu ni ci sumun jooju foofu la sëñ Abdou Latif toll woon. Nee na bi ma ko waxee, mu ni ko foofu de bi ma fiy toll fi laa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu firil ma alxuraan. Li lay xamal ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du woon géntu kese rek, dafa ñëw pour firil ko alxuraan. Cheikh Issa booy xool dafa mel ni réalisation yi mu doon bis def ci biir kër Serigne Touba, aaye boobu moom mooy procès am, ndax aaye bi dafay tudd baatu xarya, ñu ni Cheikh Issa moo ëpp lu mu sanc ci ay dëkk. Aaye bi wujj mujj, aaye bi wuññi ko tudd baatu biir. Tey jii biñ jaaree njaareem, sëñ Mbay Ngiraan nee nañu fu Serigne Touba mos a nekk bind na, bën na fa teen. Ci yéen Jolof bën na fa ab teen. Ci biir këru njaareem gi ndekete juróom-ñaari teen yoo xam ne loxo moo ko fa bëndal boppam, kenn fekk ko ca. Te bokkul ak teen yi nga xam ne diggante Lagan ak Kajoor ak yooyu. Baatu biir ñëw na. Xasro muy njëndi bu gën a màgg bi Sëriñ Touba wootee ba biñ koy noppee gis mu dellu Touba, bu ci gën a ëpp sàncem njaareem bi kenn mësu koo xam, moom moo ko liggéey. Kon moom dafa mel ni procès la amoon, maanaam musta jaar ci ak làmbutu digganteem ak Sëriñ Touba. Yeneen jëf joo mës a gis mu di ko jëf ci, boo ko xoolee ci aaya lay taxaw. Te ñaare ñum daan ëpp ñu muy tudd, boo xoolee ku mel ni Seydina Omar alayhi salaam, nga xam ne ak dëggoom ak njàmbaaram ba taxoon sun borom subhaanahu wa taala may ko ak ay kéemaan yu bari ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañu ne Cheikh Issa Diène bari na lu mu daan nekk ci biir kër gii di ko tudd. Soxna maam Khadija, defe naa ñëpp dégg nañ ko fii, wax na ni ki mu daan gën a bari lu muy dégg Cheikh Issa di ko répété ci saxaaba yi mooy Seydina Omar. Te Seydina Omar ñun ñëpp xame nañ ko ci ak dëggu. Moo tax maam Cheikh Issa Diène it dëggu googa dafa nekkoon ci moom ba àgg ci dimension boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko daan seedeel boppam ci kanamu mag ñi. Man gis naa ci warax boo xam ni sëñ Mbàkke Kanni Bousso radiyallahu anhu moo ko bind. Te sëñ Mbàkke Kanni Bousso kilifa la, ndax moo sëñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne mooy boroom xam-xam alimul alaama boobu di sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk wayjur wu góor ak wu jigéen, muy doomi ndijaayi sëriñ bi, waaye wi ñu ko dib taalibeem. Ba muy Tàmbali wax ja dafa wax ni ashhadu an laa ilaha illa Allah wala a'budu illa iyyah ma dumtu hayyan. Daat ni fa min ibni xaali wasilatihi Mbakke Buso, Mbakke Buso ila imaamil muridina wa raisihim. Foofu rek dimension bu Cheikh Issa Diène da ciy feeñ, waaye loolu sax taxumaa jóg, baatub dëggu ba moo ma intéressé. Waaye daf cee feeñalaale ci biir wax ji dimension bi Cheikh Issa Diène am ci kanamu Sëñ Touba, ndax buñ la ne ila imaamil muridina wa raisihim, imaam ñun ñëpp xam nañ ne mooy jumaay ji buñ dajee kay taxaw ca kanamu minbar ba di jiite. Buñ nee rais tamit, ku ne xam na ni bu doon ab état mooy président de la république. Ila imaamil muridina wa raisihim Issa Diène. Waaye mu agsiwaat di ko gën a taarifal, mu ni man boo ko xamul mooy ki nga xam ne samia kullu man laasamal xadim bi lisaanihi laa yalfisu ila bil xaq. Mu ne képp ku daan taqoo ak Serigne Touba, dégg nga ba tàyyi Serigne Touba wax ne Issa du wax safaan, lu mu wax dëgg la. Waaye yëmul foofa, wa annahu yunaaji rabbahu li ajli Issa Diène Issa laylu janna. Mu ne daana def sax di bàyyi ba guddi jot mu lal si jaadaam di wéetal Yàlla, di ñaan ngir mbirum Cheikh Issa Diène jag. Waaye yëmul sax ci ñaanal ko kese, waaye daana ñaan moom Cheikh Issa Diène mu dem ba am maqaamam Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Te Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, ku ne xam na ne ci xutb yi gën a mag ci aqtaab yi ci ñooñu la bokk. Sëriñ Touba fonkoon na ko, jaar ci ab tarixam ba tudde ko doom. Kon kii ñu àndal dafa nekk jëmm joo xam ni ak tànneef la ci biir tànneefu Sëriñ Touba yi nga xam ni mën naa wax ni mënul woon a ñàkk ci yoonu Sëriñ Touba wi, ndax daanaka procès yi ëpp solo ci biir yoonu Sëriñ Touba bi moo ko réalisé te mus cee boole wax. Te loolu yëpp li sëñ Mbay Ngiraan wax day dellu si waat. Bu fekkente ni ab juddu, ndax bu njëkk ni mu ko waxee ci suba, ñaar la doomi soxna daan damoo, mooy ab juddu ak xam-xam. Ku ne xam na ni ñi ëppan xam-xam ci biir yoonu murit ci la bokk, ndax téere yi daan gàggante boroom xam-xam yi ci yoonu murit it, Yàlla dogal na moom la mayen kartanuk ak pexe ak xam-xam ak yeewuteg mu mën koo am ba di ko aal ñu bari fii ci réew mi. Ab juddoot kenn gënnewu ko ko, ndax ay mbokkam wax nañu leen ni fañ dëggan ci Kajoor la jamono yàqu-yàqu musta tax ñu jaxasoo ak ñañ fa dëkkaloon, te Yàlla dogal ñu nekkoon ci safaan. Kon ku ne xam na ni moom ci askan wu set ci la bokkoon, waaye yor xam-xam bu sell. Waaye loolu yépp empêché wu ko mukk ci digganteem ak Sëriñ Touba ci wàllu taalibe ak nam koy war a doxale, ba lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu liggéeyal ko. Ndajem ren mi nag, xam naa ni li sëriñ si waxoon bugguma cee delsi, waaye xol bu feesee day tuuru. Man li ma ci jot a seetlu tam intéressé ma lool, nga xam ne daanaka lool rek man jaraloon na ma jóg, mooy dama cee gis ay yokkute yu bari. Yokkute bi ci jiitu mooy yàgg na maa gis sëti Cheikh Issa Diène woote, sëti sëñ Daaru Ngañ Tani ay benn benn ñëw, sëti sëñ Mor Touré ñëw, sëti sëñ Ibrahima Mbeng, sëñ Ahmad Dam Surong. Waaye nag woote woote boo xam ne ci biir woote bi yëg naa ne ñoom dañoo takkatoo ci seen biir, boole seen bopp, jox ñu loxo, wan ni lépp lu ngeen nekk te ña ngi ca ànd ak yéen. Ren laa koy doo gis. Kon loolu wane na ni Cheikh Issa mel na ni mi ngi dugg siwaat ci këram gi ngir téye yëfi amee. Su boobaa nag maanaam tey day xaw di baax daal ci yenn point yi, ndax kilifa gu nekk dañuy wax ni su demee ba am nangami at mën naa dellusiwaat ci yeneen façon. Loolu nag ku mënul awliyaa yi la ko Yàlla may, te Cheikh Issa ci ñooñu la bokk, amul sikki sàkka. Su ko defee di xaw di teey ci yenn point yi day baax, fexe ba ànd boobu nga xam ni sët yi am nañ yéene ànd ko, joxante ko ak ay loxo ak ñi nga xam ni seeni maam ñoo àndoon ak Cheikh Issa. Nu fexe ba loolu kenn ku ci nekk bokk ci ñi ciy dugal sab loxo pour loolu dëgër, te bul fexe mukk ba fekk fu mu yàqoo, ndax kenn mënu ko yàq moom, xanaa ku cay jéem dara ba far ci yàqoo. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax Cheikh Issa Diène waxoon na ne daaj naa bu mu dëgër sama ginnaaw kenn mënta daj ji. Loolu nag firnde jaa ngi nii, ndax at mu nekk ngay gën a gis ay kéemaan yu bees yoo xam ne mi ngi juddu. Déglu nga fi njenne ci kanam, ñu dem ba yàgg sëti seex yi àndandoo takk benn, ñuy dem ba yàgg sëti Cheikh Issa yi daan defe bis Tuubaa toxal si ko njenne, ñuy dem ba yàgg dayre yi gindikonte di def ay fédération. Loolu lépp dafay wane ni rek dafa am joxoñ bu mu nu ni domm, mooy dafa bëgg ñun àndandoo, ñun ñëpp nekk benn, defee na say di xàccandoo di dóorandoo, bokk benn yéene di xàccandoo di dóorandoo. Kenn ku nekk foo mën a nekk nga nekk fa ab ambassadeur am, te pour nga mën a nekk ab ambassadeur am it am na lu mu laaj. Waroo ñàkk fayda ci sa jëmmi bopp ji ba ku la gis yab la, waroo nekk ab jaahil, waroo nekk nit ku nay, waroo nekk am yambar, ndax Cheikh Issa Diène mboolem point ak qualité yi ñu doon xool ci waaju baax yépp nekkoon na ak moom. Kon nag pour jeexal, comme Yàlla dogal na lii ñu nuy waxtaan loolay du lu ñu waajoon te Nañ ko waroon a waaje dëgg-dëgg waaje wuñ ko ci. Te it wax dëgg Yàlla, buñ jógee fii fan yi war a jëm sori na. Ndigal rek moo ñu fi bàyyi woon ak bëgg ñi am yaakaar ba jox ñu ko kontaan. Ñi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala def ndaje mi, Yàlla na ko Yàlla def muy ndaje ya nga xam ni dina yàgg lool, te Yàlla may nu ci ngërëmul Cheikh Issa Diène mi nuy liggéeyal, te Cheikh Abdou Latif mii nga xam ne moo ne ci kanamu njaboot gi it. Te wax dëgg Yàlla yaatal, ndax lépp loo ko tàggu tam jëm ci mbirum sëñ Issa moom, xanaa muy jëm ci caaxaan, waaye lépp loo ko tàggu moom, boo ci xësee tudd Cheikh Issa te muy dëgg ci yow, fa sensé la la cee dooleele, sawar loola ca ba nga xam ni yow da ngay day mel ni moom dala doon xaar. Ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, njiit la loo xam ni ñii ñaan Yàlla guddal fanam, may ko ak wér, may ko ak tal, mottalil ko ay yéeneem ba lim bëgg a liggéey ci kër gi yépp mu liggéey ko. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Cheikh Ahmad, sëriñ Cheikh Abdoul Halim, noonu lañ koy ñaanale suñu maam ji fi teewoon tey te jox ñu kàddu yi ndénkaane yu am solo yim nu dénk, te kenn ku ci nekk ci ñun war ko yóbbaale, ndax kàddu yi ndénkaane yu am solo la. Xam naa ne ñu bari bàyyiwuñ ci xel, waaye kàddu yu sew la ab dénkaane, te dénkaane na ci ndénkaane yoo xam ni wax dëgg Yàlla képp ku sa yaram di daw daal war naa daw, ndax ku mel ni Cheikh Issa Diène nga xam ne fu ñu ko tuddee tudd la, ab liggéeyam bare lool, daj ci suuf, foo xool gis ko, foo làmbee daj ko. Laa yaliixu alayna an nabqi maktuufiinal ayd, jaadootul ci ñun ñuy croiser bras di foq ak yooyu, waaye war danoo jóg nag takku jéem a liggéey, te xam ni yet nag ay jinne ki malaayika du wàcc dina liggéeyal de. Yëf yi pour muy sotti nun ñoo koy liggéey, ci xam-xam ak xel képp la tege. Mboolem dëkkub murit bu ngeen gis mu raw ñu, la tax mu raw ñu ay sëtama boole seeni xalaat ak seeni yéene te teg jëf ja ci kaw xam-xam, ànd ci ak fulla ak fayda ak sincérité. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, man xam naa la bu baax ne ñi ko yor dañ fee newul.
Gis ngeen nii carte Maam Jaara yi mooy doxal kër Maam Jaara ga, mooy fay daara ja, mooy doxal lépp carte yi.